Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaare. Ñi gan ci seen beneen abonné tey partage vidéo yi te di ko sem. Ko am question nga bind ko ci suuf, incha Allah dinañ ci ñëw. Fan yii yëpp nag ñu doon ñëw yee ci ubbiku ak bayre, te nit ki boo koy jox bayre te doo ko jox kaaraange, su loroo yaa ko lor. Moo tax tey ñu ñëw ngeen ci vidéo boo xamante ne dafa am solo lool, ci kaaraange lay dox. Vidéo bi boo ko seetaanee ba xam ci liñ jox, boo ko defee jërëtul ngay wut genn gàllaaj gu jëm ci wàllum kaaraange ci yow. Bii dafa matale lépp, dafa mat sëkk, incha Allah. Naka nga koy defee? Ayatul kursi yi ngay bind. Ayatul kursi yi gisoon na ne allahu laa ilaaha illaa huwa hayyul qayyuum. Mii mi nekk ci ayatul kursi yëpp ngay ubbi, mii mi ci nekk yëpp ngay ubbi, mii mi yëpp. Soo ko ubbee, loo ci dugal? Yaa ngi gis ne waxaan yi nga ci dugal. Da ngay indiwaale nag tarjumaan bi yëpp ngay indiwaale. Doo ñëw rek commencé waxaane, da ngay indiwaale tarjumaan bi yëpp. Ci bismillahi Rahmaan, allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin alladi azamtu bi qawlika wallahu yasmu min nasi, ba waxaani bi jeex. Nan nga koy jàppee? Gisoo, lii mooy ayatul kursi bi. Miim bu ne dañ ci dugal waxaan yi ñett nga ciy bind, ñett. Da ngay sangoo benn bi, naan benn bi, takk benn bi. Bi ngay sangoo, sungufu xay nga xëy booleel, tàngal ko ba mu tàng, incha Allah nga sangoo ko. Bi ngay naan, danga ciy def lem, naan ko, incha Allah. Bi ngay ew moom, noonu rek nga koy ewee, def ko ndomba ñetti gaw, incha Allah. Nii ñu ne ko, ku ko defee nii ñu ko wax, da nga mucc ci mboolem luy lore. Te foo nekkoon ba dara nar faa xew sax, boo fa jógee ginnaaw ba la fay xew, waaye dafa am ci li fekk yaa ngi fay teew, incha Allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.